بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi topp suñu bind bi ci maktabatu Cheikh al Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di yëgle beddi nañu gannaaw bër gu xaw a yàgg. Li ko yàggal nag ay gàllankoor, waaye beddi nañu ci kàttanu borom subhaanahu wa taala ci njàngaleem téere ad-duraru lawaami fi asli maqra'i limaami Naafi, di ko ànd ak quraa'ul xadim, muy ñi nga xam ni dañoo tànn njàngum alquran ci keppaaruk Cheikhul Xadim, waaye nag tànn tam waaru alquran muy seen waaru liggéey. Yal na Yàlla defal nu ci ndam ci loolu. Di def lépp nag ci ndigalu jëwriñu barab bi, Sëriñ Moustapha Jatara, muy suñu kilifa di suñu jëwriñ, te moom it muy def lépp itam ci ndigalum Cheikhuna Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahullah wa raa. Bind bi ñu ngi woon ci alhamza. Njàngum hamza nag dafa bari ay bunt yu bari yoo xam ni li ëpp ci wuutey qiraat ci maqaari yi gën a siiw, yi ëpp ci la ca wuute mi ngi jëm ci buntu hamza. Rawatina nag maqra Naafi mi dajale riwaayatu Xafs Warsh ak riwaayatu Warsh ak Qaaluun. Buntub hamza da di ca bunt bu xaw a compliqué tuuti. Ñu war cee jël ñaari bind tey pour tëj bunt boobu. Am na dars boo xam ne dañ ko defoon ba pare ñu yëg ni am na lu ci xaw a kii, danañ ci delluwaat gannaaw nafar ko gannaaw lu ñuy enregistré la, ñu mu rëccoon ñu mën koo dabaatal. Waaye tey ñu ngi jël faslun wa abdil hamza wasli laami maddan buayda hamzi listifhaami. Faslun moo qawlun ñoo bokk ay waxin ci moom. Saa yu ko waxee mooy ci biir bunt bi am na ca aw lef fu mu la bëgg a jàngal ca biir bunt bu mag ba mu ubbi. Kon sous point la. Li mu lay njëkk a wax mooy wa abdil, na nga badal, na nga soppi. Badal abdala shay mooy soppar soppi ko te soppee ko dara, jële ko fi indi la neen. Hamza wasli laami, hamza wasl, hamza niñ ko jànge ci bind yi weesu ñaari xaaj la, hamzu qatin ak hamzu wasl. Hamzatu qatin wala hamzu qatin, li tax ñu tudde ko qata mooy day dog diggante la ko jiitu ak la ca topp. Boo ne inna, boo ne inna nga ne faalam anna Allaha, anna faalam anna, baat bi jiitu anna ak ba ca topp, xaraf wa ko jiitoog wa ca topp, anna ja da koo dog ndax dangaa maas anna ja. Hamzu waslu nag mooy hamza ga nga xam ni moom day jokkale baat ba ko ji, xaraf wa ko jiitu ak wa ca topp. Comme nga ni fazhab, idhab moo fi nekkoon, boo ca tàmbalee moom hamza ga day niroog hamzu qata boo ca tàmbalee, waaye bu fekkee dara da koo jiitu day jokkale la ko jiitu ak la ca topp. Loolu moo tax ñu tudde ko hamzu waslu. Hamzu waslu laam nag bu la ko waxee xaas ci genn hamzu waslu, genn façon hamzu waslu, ndax hamzu waslu day ñëw ci anam yu bari, day ñëw nag ci fi'l, di ñëw ci lisim. Hamzu waslu laam nag mooy hamzu waslu gi nga xam ne day ànd ak laamu taarif, comme al, al, al googu moo xam Xaraf wa ca topp shamsiya la wala qamariya la. Dana la indil misaal muy juróom benn ci bunt bi, juróom benn misaal. Baatub allahu nga noon allahu, wala baatub azzakaru nga ni azzakarayni xarama amilun thayayni. Dafa fekkoon hamzu wasl nekk fa, mooy azzakaru ci cosaan la. Azzakaru booy tàmbali da ngay tudd hamza ga, tëb laam ga. Li waral nga dindi laam gi mooy xarufu shamsi, xarafu shamsi bi ca topp mooy za ga. Bu doon lu mel ni baa da nga naan al baabu masalan, ndax xarufu qamariya la. Waaye hamzu waslu googu lay wax, ki nga xam ne mooy ànd ak alu taarif mu ne ibdaal ko. Moo tax njàngum qiraat dafa lëkkaloog njàngum naxwu ak njàngum sarf. Boo xamee luy alifu taarif, alu taarif ak laam ja, da lay dimbali nga xam gan lay wax fii. Kon googu rek lay wax, bu ci dugal ganeen nag googu rek lay wax. Nanga ko soppi maddan, loolu mooy xabari wa abdil. Aleykum salaam. Wa abdil xabar ja mooy maddan. Léegi hamza gi ak hamza la woon gu ñuy maas di ko jàng. Léegi nag da nga koo madd, da nga koo wëlbati def ko ak madd. Loolu mooy àtte bi. Ma baamtu: faslun wa abdil hamza wasli laami. Wax naa la hamza wasli laami pour wax la hamza wasl gi mu jublu mooy ga ànd ak laamu taarif. Abdilhu maf'ulun bihi ja mooy maddan, maddan def ko madd. Waaye du toujours, du toujours. Kañ? Bu ayda hamza listifhaami, su fekkee dafa ñëw as ndiir, maanaam topp sës ci hamza listifhaami. Hamza listifhaami mooy hamza ga ngay wax a mu mën a weccoonteeg hël, comme alam tara, alam nasra. Hamza googu moom la ñuy tuddee hamza listifhaami, gii firi ndax nangam. Léegi nag hamza listifhaami su dikkee, kon maanaam tam dalay won ni dégg maanaam yi day tax nga xam àtte bi. Mooy hamza gay laajte di weccoonte ak hël. Su dekkee dafa dikk hamzu wasl gu ànd ak laamu taarif topp ca, hamzu wasl ga ci boppam soppar ñi ko def ko ak madd. Leer na, leer na. Qul nga ni azakarayni, azakarayni. Xam nga li fi nekkoon mooy a, muy hamzu wasli, azakarayni. Boo ko doon tàmbalee baatu zakar, azakarayni nga koy tàmbalee, azakarayni, madd amu fa, azakarayni. Léegi nga indi a azakarayni, a azakarayni. Bi mu taqaloo moom hamza gi ak xarafu set comme alam, da nga ni a lam xëccoo. Waaye bi mu taqaloo ak xaraf woo xam ne dañ ko dafa nekk hamzu wasilaam, su boobaa xaasatan atte boobu mu ni nanga ko ibdaal def ko mant. Leer na, loolooy atte bi kat. Léegi nag xool ko ci biir alxuraan nga gis misaal yi. Juróom benn yoon la ñëw, ñaari yoon yi barab ci Lan'aam la nekk, mooy azakarayni xarama amil unthayayni, ci benn barab sorewuñu. Yeneen beneen ñaar bi alaana. Alaana nag dafa xaw a wuute ci Yunus, dafa wuuteeg azakarayni, ndax wuute gi nekkul ci atteb a, maanaam wujudu amuk hamzu istifham ak amuk hamzu wasl ñu madd ko, kon foofu lañ bokke. Waaye fee nag da ngay def daanu ci dë gi, def léegi mu nekk madd kalimi musaqal.
Fii nag da ngay wax a ba pare ni laana, doo wax al, déedéet déedéet, laan. Foofu nag am na beneen atte bu fa dugg buñ jàngagul, mooy naqlu, mi ngi ci kanam tuuti ci al ak warsh ni mu koy jànge. Waaye li mat a jàpp mooy kon a zakarayni ñaari yoon, alaana ci Yunus, allahu adina lakum ba tey, ak allah allahu xayrun amma tushrikuun. Loolu defe naa ni ca Naml la. Yooyu yëpp boo ko boolee kon li ngay gis mooy xaraf wu ñëw di xarafu istifham, ah ngay laajte, hamz topp ci, te hamza gi di hamza alu taarif. Su boobaa alxuraan juróom-benn la ci indi, juróom-benn yëpp wax naa la nuñ koy jànge takk ko, mooy dangay soppi hamz wasl ga, da nga koy soppi def ko ak madd. Leer na. Wa baadahu xdif hamza wasli lfi'li li adami labsi bi hamzi lwasli. Kon waxaale na la sax ci bayitu ñaareel wi la doon la waraloon nga def àtte bi, mooy al labsu, maanaam jaxasoog ñaari hamza yi. Te boo deful àtte bu mel nii ñaar ñëpp duñu feeñ. Boo noon azzakarayni, azzakarayni, est-ce que azzakarayni ngay tàmbali baatub zakar? Boo dee tudd azzakarayni rek nga xam ni hamza amu fa, hamza istifham amu fa, da ngay jàng baat bi normal mu am alu taarif mu nga di ko tàmbali, ak nga noon azzakarayni gu hamza istifham am te maddoo ga ca topp, doo ko mën a tax xàmmee. Léegi nag madd gi moo lay teqatle baatub azzakarayni ngay firi ñaari góor ak azzakarayni ngay firi ndax ñaari góor. Madd gi Yàlla ko mën a tax. Kon laps googu bañ a jaxasoo googu moo waraloon atte boobu. Kon jàppal boobu. Beneen bi nag mu ni wa baadahu, gannaaw atte bii, xasafal hamza waslil fi'li, hamza waslu goo xam ne nag fi'lu moo ko moom. Kon hamza waslu, kon ndekete dafa am hamza wasl laami, mooy hamza wasl al ismi, ak hamza waslil fi'li. Mooy gan, mooy gi nekk ci fi'lu maadin bi, fi'lu mudaari bi da nekk ci yenn fi'lu maadin, waaye gi nekk ci fi'lu mudaari amrin lu gën a bari, comme izhab, wax naa la fazhab, ittaxada, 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 fattaxada. Xam nga ba nga jàngee ba nga ko boolee ittaxada, ba nga ko booleeg fa, da nga ni fattaxada, wala wattaxazu, wattaxada, wattaxazu, ittaxazu moo fi nekkoon. Hamzu waslu googu moom la ñuy tuddee hamzu waslil fi'li, hamzu wasl gi nga xam ni ci fi'l la nekk. Su boobaa atte bi day soppiku. Fee moom da nga koy madd, ndax boo ko maddul day jaxasoo. Fii nag mu ni moom da nga koy xasaf, hamzu wasl gi ci boppam ngay xasaf. Moo tax mu ni la wa baadahu, gannaaw atte bi ma la indil, ixzaf, na nga xasaf lan? Hamza waslil fi'li, hamza wasl gi nga xam ni dafa nekk ci fi'l. Mu wax la nag sabab bi. Sabab bii mooy sabab bële, li adami labsi, ngir lënt lënt amu ca. Ndax dégg nga, lënt lënt amul ci boonee maanaam ittalaa al xayba moo nekkoon cosaan li. Ittalaa, ittalaa fi'lu la. Attalaa, attalaa mooy ndax sëpp na, masalan laajte la ndax. Qul attaxadtum inda Allahi ahda, ittaxadtum mooy jàpp ngeen, ittaxadtum, attaxadtum. Léegi attaxadtum ñaari hamza la, genn gi ñu xasaf ko, hamzu wasl gi dañ ko xasaf, hamzu istifham gi des, nga firee ko attaxadtum, ndax jàppe ngeen. Ndax su doon hamzu guy tàmbali nag goo xam ne nii Laaj amu fa, doo wax attaxastum, ittaxastum ngay wax. Kon ittaxastum ak attaxastum lënt newu fa, te addakarayni ak addakarayni lënt nga fa. Seetlu nga li may wax. Baatub zakarayni boo noon allahu allahu wala addakarayni, tàmbalee ko baat bi te du laaj, ak nga tàmbalee ko baat bi muy istifaam, ñaari doo ko teqatle. Waaye boo nee ittaxastum ak nga ni attaxastum, ñaar ñi da nga koy teqaliko ndax teqatle, ndax bii dañ koo fatxa, bii ñu kasra ko. Leer na. Loolu moo tax mu ni la kon nag boobaat am na ab lim. Lim ba mooy yii juróom-ñaari la. Qul attaxadtum inda Allahi ahda, ittaxadtum la woon. Ittala al ghayba, aftara ala Allahi kadiban, iftara ala Allahi kadiban la woon. Astafal banaati, istafal banaati la woon. Nga ni astafal banaati bi maanaa a astafal banaati. Astakbarta am kunta min al aalin, astakbarta, istakbarta la woon. Astakbarta def ko mu nekk laaj la, moo tax mu nekk astakbarta. Ittaxadnaahum sixriyan wala attaxadnaahum sixriyan moo ko def laajte. Astaghfarta lahum, istaghfarta la woon, nga def ko astaghfarta lahum. Juróom-ñaar yaa ngoog. Boo toppee juróom-ñaar yépp nga xool ko, lan nga ciy jànge? Bu ci ne hamzu wasl moo fa nekkoon, kasra ca boo koy tàmbali. Doo wax mukk astakbarta lu dul da ngay laajte. Mais bu doon da nga koy waxte laaj amu fi, da nga naan istakbarta, comme istakbara aba wastakbara, hamzu wasl la moo ko waral. Waaye boo ko tàmbalee woon istakbara, istakbara, soo ko tàmbalee woon kon da ngay wax istakbarta, istaghfarta, ittaxadta ila axirihi. Yooyu yépp nag la leen boole mooy benn bu ci ne fi'lu la, fi'lu la. Kon atte yi, ñaari atte yi li leen teqatle mooy bee lisim la, bii fi'l la. Bu dee lisim bi da ngay wëlbati hamzu wasl gi def ko ak madd, ni zakarayni. Bu dee fi'l da ngay xasaf hamzu waslu gi ni astakbarta. Waaye boo ko xasafee ba bare bay des maska wi gay des mooy maska hamzu istifham gi. Kon doo wax istakbarta, soo ko waxee yàq la, istakbarta yàq la, ndax astakbarta moo fi nekk muy firi astakbarta am kunta min al aalin. Li la ko wan mooy feddalik am nga, astakbarta am ñaare dafay feddalik laaj. Astakbarta am kunta, a anta fulaan am anta fulaan. Leer na. Kon ñaari bayit yaa ngoog, defe naa ni dégg nañu. Kon buñ ko tënkee, ma liir ko liir gu set, firi ko firi benn bennal, xanaa nag dégg nañu maanaam yi. Léegi faslun wa abdil hamza wasli laami, njàngalee ngi. Wa abdil badalal, badal mooy sopparñi, wëlbati, indi laneen. Hamza wasli laami, hamzug jokkale gi nga xam ni dafa nekk ci fi ci lisim ji nga xam ni alif ak laama ca nekk, muy taarif, alu taarif. Soppi ko maddan, def ko madd, du nekkati alif. Bu ayda hamzil istifhaami, su fekkee dafa dikk gannaaw hamza ak laajte. Misaal yi juróom benn la, indil nañ la ko yépp. Beneen bi mu ni wa baadahu, gannaaw booba atte nag, xasafal nag hamza waslil fi'li, hamza wasl gi nga xam ne ci fi'li la nekk, nekkul ci léegi lisim, na nga ko xasaf. Xasaf mooy du fi nekk ci tudd, du fi nekk ci tudd. Doonte ni nga koy defee dana wone ni mi ngi fi, comme boo nee astafa, comme istafa moo fi nekkoon, nga soppi ko def ko astafa. Astafa day lay wone ni kon hamza istifhaama fi nekk ak hamzu wasl goo xam ne dañ koo xasaf.
Kon mu ni nanga ko xasaf ci charte mu nekk hamzu waslil fi'li. Bul xasaf nag hamzu waslil laami, hamzu waslil fi'li ngay xasaf. Li adami labsi, wax la na sabab bi ci ñaar yépp. Bu jëkk bi mooy dafa lëntul, bu ñaareel bi mooy dafa lënt. Bu jëkk bi dafa lënt, bu ñaareel bi dafa lëntul. Ñàkk lënt gi mooy nga mën koo tudd mu teqatli ko maanaa mi bu nekkee ak laaj ak bu nekkee xibaar. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي.